Jaa ngeen jëfati mbokk yi, woy ànd ak ñun seetaan déglu mbégte ñu daal dellu si ak yéen ni nga ko baaxoo di ko defee saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma. Kaddu gi Abdoulaye Ndiaye di wax ne mbokk yi, abonné leen suñu chaîne YouTube Bio Rahma, moo tax saa su ne lépp lu ñu indi muy astuce ngeen mën ko xam, xàmmee ko, ràññee ko, ba saa su ne boo leen gisee kenn ku koy jàmbat lu ñu mel ngeen mën ko tegtal ci anamu selte woon. Mbokk yi, tey li ñu indi mooy lii: ki nga xam ne daanaka nemmeeku na yaram wi dafa am nu mu bindoo neexu ko, ki nga xam ne biir bi dafa rëy neexu ko, ñu ne ko su boobaa da ngay jël benn kaas ku ndox bu fees nga def ko ci brade bi, tàngal ko ba mu tàng, nga sottiwaat ko ci kaas bi bu 250 millilitres. Soo ca noppee nga jël ñaari kuddu yu ndaw curcuma nga sotti ci, nga bàyyi ko 10 minutes, nga infuser ko, filtre ko ba mu set, nga jël ñaari kuddu vinaigre de cidre sotti ci. Soo ca noppee nga jël pressé limon, ñaari kuddu yu ndaw def ko ci, yëngal, bàyyi ko ba mu sedd. Saay boo xëyee suba, laata ngay ndékki nga naan, laata ngay añ nga defar naan, laata ngay reer nga defar naan, di ko def pendant une semaine. Soo ko defee nga noppaluwaat une semaine, reprendre une semaine, incha Allah. Soo ko defee di nga am taille bu rafet, macha Allah. Kon jàppal ne li ñu wax mooy kaas bu ndox bu tàng 250 millilitres, nga jël ñaari kuddu curcuma def ko ci, infuser ko. Soo ca noppee nga segg ko, ñël ñaari kuddu cuit, kuddu yu ndaw yu vinaigre de cidre sotti ci. Soo ca noppee nga jël limon, ñaari kuddu yu ndaw sotti ci. Soo ca noppee rek nga def ko ci kaas bi, bàyyi ba mu sedd. Laata ngay lekk lu ne nga naan, def ko trois fois par jour. Soo ko defee 7 jours, noppalu 7 jours, reprendre, incha Allah, wala 15 jours, incha Allah suñu borom mën na laa dimbali. 77 244 90 05. Abonné leen ci chaîne YouTube bi.